Ba tey ñu ngi ci Jasaawu Sakoor. Kon sëriñ bi nee na téere boobu indi naa ci waxinu arab yoo xam ne deesu ko dégg ci kudul koo xam ne dangaa nàmp ci jigéeni arab. Lépp rek ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne ci moom la suñ borom di faje xaajooy ku ko jublu, te moom a fegal seytaane ci téere boobu. Ci téere boobu la ma sama borom joxe alquran, faral ma lépp luy lor, faral ma lépp luy indi lor wala ak yedd. Ci téere boobu la weer yi ak bis yi mel ni ay jëmm ci man, ci ngeneelu suñ borom mi jagleel ku ko neex. Nee na ci téere boobu laa taqale koog noonu Yàlla yi ci sama xol ba noppi ànd ak ñoom ci saahir ci sama yaram. Am na lu ma waxoon ci tagg téere boobu te lépp dëgg la, ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama may na ma ak yiw, fegal ma képp ku bon, may ma ak jiitu. Képp kuy sikk loolu na ko natt, ku ko natt rek am lu ko naqari. Ku may ji ma lor du tàqale koog, ku may ji ma lor du tàqale koog sawara adduna ak àllaaxira. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo kawe ñépp, te moo ma may, te moom moo may bégal. May na ma loo xam ne bégal na ma te kenn du ma lor faw. Tagg gi may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo yar sama lépp, bëril samay may. Nee na ginnaaw bi ma jógee foofu nag laa jaay yu bëree bëri ci yoo xam ne yu dagan lañu ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala ak la fa moom. Mu daal di koy jënd ci man, fay ma loo xam ne day sax ba faw. Yooyu ma jaay nag du ma ci tudd lu dul tuuti. Jaay gi ma leen jaay ci laa nekkee xaritub Yàlla subhaanahu wa taala akub yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci jëfandikoo suukarus nasaraan yi ak lu ñuy tuddee café ak meññet mu neex lool ba gën a neex meññet yu bari fa ñoom. Am na itam leneen loo xam ne ba ma koy jaay dama ci doon sàkk sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak yeneen yoo xam ne ay mbóot la sama digg ak sama borom subhaanahu wa taala akub yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ba ma jógee foofu yi nag nga xam ne fi laa taalifee téere boobu ma doon tudd ci ginnaaw, dem naa feneen foo xam ne lépp luy metti rek daj naa ko fa. Sëñ Tuubaa nee na daj na ci mettit loo xam ne lu dul génn guux rek nee na sama yaram wi daj na ko foofu. Teewul ma nekk fa ci ngëneelul Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne ku mu nooflal nga noppalu. Am naa fa 3 at yu manqué tuuti di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba Yàlla suñ borom may ma la ma bëggoon lépp ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Ba ma mujj foofu nga xam ne kenn xamu fa farataak sunna. Ma mujj nekk ku ñu warmaal, di ku ñu màggal, di ku ñu taral ci saaxir ak baatin. Boobu nag la ma mbootum ñaari aay yi leer naññi: walan yaj'ala llaahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabilan innamaa yuwaffa saabiriina ajrahum bi xayri xisaab. Ma mujj am bànneex lool ci samay diyaaleeg sama boroom ak liggéey gi may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Booba la ma mbootum aay bii leer: asallahu an yukafa ba'sa lasina kafaru wallahu asadu ba'san wa asadu tankiila. Ginnaaw ba ma noppee nag ci jihaatanteeg sama bakkan ak noonu yëpp ba suñ borom dimbale ma ànd ak man di ma gindi. Ba tey lii ab dog la ci tudd leen ci li ma sama borom may ci tukki bii nga xam ne mën na 8 at yu manqué tuuti. Nee na guddik ajuma googi ma fanaane Dakar, dañu maa woo fekk may bëgg a noppalu, daal di may dugal ci néeg boo xam ne duñu ca dugal ku ñu bëgg ci moom ab noflaay. Ma daal di dugg fekk mu lëndëm këriis. Sëñ Tuubaa nee na ma wëkkiirlu ci suñ borom, te booba day dañu maa tooñ de. Tàmbali nag di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jàng suuratul Baqara ak Ali Imran. Sëñ Tuubaa nee na ñaari saar yooyu de nga xam ne ñoo ma fegal sawara ak gàcca ak ku may tiital, gindi ma ca néeg boobu ci baaxuk suñ borom. Nee na nag saa su ma fàttalikoo fanaan googi ak kamu fa dugaloon, sama bakkan nag day bëgg a jël ngànnaay ngir jihaad. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam Moo ma dëkkul fegal ma. Man may tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tax na ma am mbooleem li nit ñi doon wut. Ba tey tax na seytaane sori ma. Ba tey li ma bëgg ci lu dagan ci laa koy amee. Lépp lu ma bëgg suñ boroom andil ma ko, ànd ak ngërëmam. Tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam may na ma lu kenn mësta am. May ma kon ko jàpp ne liggéey lu ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na kooku njortam war na ko de, njortam war na ko ak seytaane na koy muslu. Man Yàlla laa doyloo wëlis buur yëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doy na ma wëlis sabab yëpp. Tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam may na ma loo xam ne sama moroom du ko gis, te sax kenn du gis sama moroom ci àdduna ak alaxira. Kenn du gis ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ci àdduna ak alaxira. Waaw, nee na kenn du gis sama moroom ci àdduna ak alaxira. Tagg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg yoo xam ne gàcceel na géej yi, waaye may na ma may yoo xam ne gàcceel na géej yi. Tagg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ma nekkee fa ñooñi nga xam ne du ñu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, tagg yoo xam ne fegal na ma coona. Tagg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa ñooñi nga xam ne du ñu sujjóot, tagg yoo xam ne may na ma la ma bëggoon lépp ak wurus. Tagg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa ñooñi nga xam ne du ñu jaamu, tagg yoo xam ne tax na jullit yëpp di ma dimbale. Suñ borom dimbale na ma ci ahlu badrin, notal ma noonu yëpp, génne ma ca néeg boobu. Suñ borom téere bi Yàlla na nga ko def muy la nga gën a sopp ci bépp téere bu nuroog moom ay jëmuwaay. Naka noonu sa yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw ba ma génnee nag ci néeg boobu la ñu ma dugal ci gaal gu ndaw goo xam ne dañu cay jaare ba mën a dem ci gaal gu mag ga. Teewul lépp suñ borom may ma ak muñ ak ak wëkkeelu ci moom. Ba ma àggee nag ci gaal googi, borom xar kanam yu ñuul laa fa fekk, seeni xol di baj baji ngir wekk ahlu badrin radiyallahu taala anhum. Ñu mel ne ay gaynde, waaye man gisuma leen sax, ndax wóor na ma ne day suñ borom ànd na ak man te sama xarit la. Nee na ma daal di tàmbali nag di bind xasida goo xam ne wa ufawidu amriya ila Allah inna Allaha basirun bil ibadi laa ko tënk. Suñ borom may ma ci ak wuyu gu mag, tàggatal ma noonu yëpp, am ci ñu ma alag moom suñ borom, mu am ci ñoo xam ne daf leen a alag. Xasida googu moo tàmbalee widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdin lahu iskaan li wa huwa suumadat ba fa mu yem.
Kon xasida googu noonu ko sëriñ bi waxee, nga xam ne moo tàmbalee widaadi li rabbi man taala anil adad wa hamdi lahu iskaana li wa huwa du madad ba fam yam. Sëñ bi nag nee na gaal gi daj naa fi coono yu nekk, anduma kenn, bàyyi naa samay kër ak samay ñoñ ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala, di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbooleem ña nekk ca gaal ga nee na di ma wër di yéemu ci li may wax ak li may def. Nee na nes tuuti borom gaal gi daal di jot ab bataaxal bu jóge bu ñu ko bind. Nee na ba mu ko yëree ba noppi dafa mer lool. Booba nag man maa ngi wax wax ju jub, mu daal di wax ne na ñu ma génnee ak li ma àndal ca néeg ba ma nekkoon, yóbbu ma feneen foo xam ne nee na ba ma fa àggee dama mel ni ab néew ngir ak tumuranki lu ne dañ na ko moom Cheikhul Khadim. Sëñ bi nee na gisuma kenn ku ma xam, ku ñëw xool ma rek reetaan daal di dellu, ku ñëw xool ma rek reetaan daal di dellu. Nees tuuti ma gis aw nag te jëm si ci man, ñëpp di reetaan jàpp ne dana dal ci sama kaw. Nee na ba mu dikkee ba jub ma daa naaw mel ne lu am ay laaf ci ndigalul suñ borom mi may fayul. Nee na ma tudd Yàlla subhaanahu wa taala sant ko. Foofii am naa fa ay fan di julli waxtu yëpp. Ginnaaw lii la ma kilifa gaal ga digal ci tàggatug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ma yow day dañu laa tooñ. Ba tey sëriñ bi nee na am na docteur bu fa nekkoon, ñëw na ci man ne ma dama laa bëgg lool te danaa la dimbale, daal di may yóbbu ci néeg bu baax. Ba tey am na keneen ku ñëw tàmbali di ma liggéeyal ne ma murid yi di liggéeyale, lépp lu ma soxla rek mu indil ma ko. Boobii nag la ma mbootum aaya bii leer, inna Allaha yarsaqu man yasa bi xayri xisaab. Ma nekk ci néeg boobu ma nekk fa di tudd Yàlla ak sant ko guddeeg bëccëg, ba ni ma génne ca gaal googi nga xam ne ginnaaw ba ñu ma génnee Keneen duggaatut ca gaal googu muy jëm feneen, foofii la nekk ba mujj lab ca ndox ma lépp. Ba tey lii ak mottali la ginnaaw bi mu jógee ci néeg boobu ba jógee Dakar ba àgg Conakry, daje na ak ab noon, fekk nee na ma yor ab kaamil, mu ne ma jox ma li nga yor ci sa loxo. Nee na ma jox ko ko di xool bu ubbee lu muy njëkk a gis, waaye li mu njëkk a jàng ca kaamil ba moom noon boobu mooy aaya bi nga xam ne mooy basiril munafiqina bi anna lahum asaaban aliman allasina yattaxisuna alkafirina awliya min duni almuminina ayabtaquuna indahum al issata fa inna al issata lillahi jamian ila axiri al aaya. Sëriñ bi nee na bi mu jàngee aaya boobu ba aaya bi jeex, xam naa bu wér ca boobu ne lenn li ci moom la jëm, la ca mujj ci man la jëm. Ginnaaw jataay boobu nag nga xam ne feeñal na suñuy mbóot, la am jullit bu ñëw ne ma dama bëgg nga dénk ma. Ginnaaw bi mu ma joxee teraanga yu bëree bëri, ma ne ko xam-xam yi am njariñ yépp mi ngi ci biir laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Daa di koy firal boo daa di ko koy firil. Nee na booba nag mi ngi toog ci sama wet. Képp kuy jublu ku dul Yàlla subhanahu wa taala jubluwul lu am njariñ, te ba kanam ma ngi koy xëcc jëmee sawara. Képp kuy jublu suñ borom subhanahu wa taala te jaare woo ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, du def lu dul rëccu te dana tàbbi sawara. Nee na ba ma ko leeralee mu sant Yàlla lool, daal di dellu ca fa mu jóge woon, bàyyi ma foofii ca gaal ga ak pañar yu bari ya ca nekk. Su ko defee kon fii la Jasaawu Sakuur foofii la yam. Am na nag diiwaan bu nu dajale bu tudd nii, boo ko xoolee da nga gis arab yi ci diggante benn xët ba muy 26 la nekk. Ba tey am na ay way yu ñu def moom sëriñ bi mu nuroog Jasaawu Sakuur, mi ngi ci diggante 134 ak 139 ci diiwaan bii nga xam ne moom la ñu dajale. Li tax andiwuñu ko nag daa nuroog bii ñu jeexal léegi ba daanaka benn la, waaye liñ ci seetlu nag nga xam ne nekkul ci bii ñu jeexal mooy nee na bi mu tasee ki ko doon jël si daa wëlbati kanamam jàng 50 bismillahi rahmaani rahim ngir suñ borom mi nga xam ne ku mu daaneel nga daanu. Ba tey tudd na ci bii bi muy tàggoog Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu ca Dakar, mu am lu ko metti lool ak ñi mu àndal. Ba tey nee na ci biir gaal gi la suñ borom xamal ne yow Xaadim Rasul yaay kii liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Allamani arrahmanu fi safina bi annani alxadima sil madina. Kon mi ngoog, subhana rabbika rabbil izzati ma yasifuna wasalaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Foofu la xaajum ñeenteel bi jeexee. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu ci dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadim, ñu am ci daje ceeg tawfiixi borom Tuuba. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu suba ak jàmm incha allahu taala ci xaajub juróomeel bi.